Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaara, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko, waaye di siyaar baax tey ñaanal liggéeyaa konam bi di Serigne Amdi Khady Fall, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek, durant weeru koor gi ñu fas yéenee ànd ak yéen ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xamante ni ndigal li ci Serigne Touba la jóge woon wàcc ci seen maam, tey ñu di ko taxawu ci foo mën a dem ba Daaru Xafoor. Noonu la ñëwee fii nga xamante ni mooy Touba Palene, fii ci kër Serigne Abdou Sakor Fall, di ñaan suñ borom sëñ Fallou mi nga xam ne moo fi toog jotaayu sëñ Abdou Sakor, suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko, waaye di siyaar baax ak mboolem rakkam yëpp. Noonu lañ ñëwee fii ngir nemm ko liggéeyu ndogo yi, waaye dinañ tàbbi ci biir xool liggéey bi, waaye waxtaan ak sëriñ bi, waaye teewlu kàddu yi jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne ci waañ bi ak ni ñuy taxawee liggéey bi. Mbokk yi, sëñ Abdou Sakor moo daan wax naan doonuma Cheikh Ibra dama koo doon, daan wax naan doon ak doon lu ci gën a wóor, ñu ne ko doon, mu ne doonuma Cheikh Ibra dama koo doon. Toog fi 80 ba 84 wut Cheikh Fall di moom, waaye tamit liggéey fi liggéey bu am solo boo xam ne mboolem njaboot gi tey ji ci liggéey boobu tey ci lañ sof. Kon ñu dugg ci biir xool liggéey bi, nemmi ko kàddu yi daal di dellu si waat incha allah.
La ilaha illallah.
Kii asalaamaaleykum, comme ni ngeen ko gisee rek, tàbbi nañ ci biir kër Serigne Abdou Sakor Fall, di siyaar bu baax ki nga xam ne moo fi toog jotaayam di Serigne Fallou ak mboolem ay rakam. Ñu taxaw ak sëñ Makhtar Niang mi nga xam ne moo yor kàddu Serigne bi, waaye waxtu wu jot ñu ko fiy fekk mu di ñu leeral taarixu ndogu yi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina moo ko jotoon ci Serigne Touba, waaye sëñ Abdou Sakor nan la ko doon taxawee keroog bi nga xamante ni nekk na xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye lu jiitu, waaye tamit ñu yàgg fee ñëwit di teewlu kàddu yooyu sëriñ bi di ñu jox ndigal ci moom ngir mu yëkkati kàddu, mu feggoog suñu magum taalibe ba Baye Cheikh Seck mi nga xam ne xam nañ ko bu baax a baax ci jamono yi sëriñ Abdou Sakor ci mag ñi la bokk. Boo xoolee sax mag ñi ñi ngi féete ne ca côté ba ngir rek taxawee liggéey bi nga xamante ni moom lañ ànd ak sëriñ bi. Baye Cheikh, ñu ngi lay siyaar bu baax. Nan ngeen daan dundee ak sëriñ bi ndogo yi? Mel na ne liggéey bi léegi gën naa yokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Noo ngi leen di nuyu ci turu ci ndigal Serigne Modou Fallou Fall mi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ëllëg. Tey ñaan nag mu yàgg fi lool te wér, moo ki rakkam ak taalibe yëpp. Maanaam li ma xam ci sëñ Abdou Sakor de ci ay ndogoom, moom ma ngi ko tàmbalee woon ci Daaru Fall boobu ak si doonagul xalifa. Ba mu koy door a tàmbale ci Daaru Fall, Daaru Fall ak Touba 10 kilomètre la, waaye jaal beenu tàmbali gi dañ ko daan yanu ci bopp di ko indi fii, di ko def di ko def ba yàgg mu yërëm ñi koy yanu di loué ay sareet. Bu doog yi noppee mu loué ay sareet ñu teg ko ci indi ko. Dem ba yàgg moom ci boppam mu jënd sareet boo xam ne yóbbu ndogu yi rek moo ko tax a jóg, di ko ci indi ko mu di ko indi. Dem ba yàgg Yàlla dogal bi mu toxoo Touba Linguère mu am oto, waaye du tee bu ndogu jotee Daaru Fall la koy toggee si. Bu foofa itam bu ko fa ñëwee toggee ko fa ci ñu teg ko ci oto bi. Booba oto bi ñi Baye Ali Kébé moo ko ji, moo doon moom la moo doon jëwriñ ji, moom la sëñ bi daan booleel. Booba Daaru Fall ñi bari dem nañ Touba Linguère, waaye nag nun noo desoon Daaru Fall. Man mii di wax ak yéen ak ku ñuy wax Adama Kane ak Ngunda Sène ak Serigne Dia ak Ousmane Diaw ak moo liggéey bi daan yor oto bi ak Mbay bopp mi mu daan àndal. Boobu ñun ñu noo daan andi ndogu yi. Jamono boo jamono sëñ Saliou la. Ba nga xam te Yàlla dogal na ni di def na noonu, def ko ay at. Yàlla dogal sëñ Assane wàccub liggéey, mu doon xalifa. Bi mu doolee xalifa keroog ba mu njëkkee doon xalifa, njaareem lan fekk muy ñaanu sëñ Assane lañu yendu ba ngoon weeri feeñ. Ba weeri feeñee ca suba su fajarteel sëñ Saliou kii sëñ Abdou Lahat xëy si fa.
Ba mu xëy see wax ak moom, dugg ak moom ci biir, wax ak moom la muy wax ak moom, noppi génn ñaanal mbooloo mi daal di dem. Bi mu demee sëñ bi ne ah kon kat ba boo ngeen defaru ndax sëñ Abdou Lahad mi ngi noonu dem te nee na koor la fi indaale te nee nan toggee su ndogu Touba. Waaw, loolu moo waral sëñ Abdou Sakkoor ak xalifa mu toggee ko Touba. Waaye njaal benn togg mu nanguwul woon a toggee fii ndax dañu du sës ak dend ak magam ji di sëñ Aliou Fall Mbawar muy togg mu dend ak moom di togg fi moom du ko def. Daaru Fall lay toggee. Ba mu toxoo Touba léegi di teew moo tax mu daan ñëw di leen fekk si foofa nu ñu ne woon Daaru Fall di togge foofa ndogu yi. Loolu daal xam naa ni ba Yàlla dogal bi mu doolee xalifa di ko togg ba wàccu liggéey, sëñ Fall mii wutu ko di ko togg nam ka daan togg na ko sëñ Abdou Sakkoor doon togg, def ay at yu néew daal di koy soppi. Waaw, ndax bu njëkk ceeb la 12 bool la woon, ceeb la daan doon. Léegi nag mu dem ba yàgg mu def soppi na ko ba def ko 24 bool ci ca pomme de terre lay doon rek ak ndawal. Waaw, fii mu toll dem ba fii lu toll luy waxe ni yokk na ko, yokkaat na ko ba 60 yaakaar naa ni Matar tegal lay. Waaw, 62 fii ne moom lay togg. Waaw, kon nag.
Sëñ Abdou Sakkoor doon gi mu doon Cheikh Ibra Fall te doon ko.
Waaw.
Ci liñ dégg ci mag ñi.
Waaw.
Ñu ne daan na ko wax.
Waaw.
Loolu bu ngeen ko masaan a gis.
Waaw.
Ci waxtu wi lan ngeen daan yëg ci moom?
Yëg ci moom kay ku ko xanaa sax nun ñi nga xam ne jotu noo xam Cheikh Ibra, xanaa photom rek lañ gis noo ci am nag, waaye mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon Cheikh Ibra ñaare ku ko ci gis rek da nga daanu. Waaw, ndax jëmm ji ak jëmmi Cheikh Ibra Yàlla dogal mu doon benn. Ca waaw, ca it moom ci boppam mas naa dem kër sëñ Fallou Mbacke ca jamono sëñ Fallou. Bi mu toogee ba jóg, sëñ Fallou ni mag ñi ku ci mus a gis tànk Cheikh Ibra xoolal tànk bi. Waaw, xam nga kooku kon Cheikh Ibra la. Te it amoon na fi kii boo xam ni liggéey boo xam ni am na ko ay at sax laa wax di ko di nekk ci liggéey boo metti woon na lool ci moom. Ba xam Yàlla dogal na ni yóbbu ko sëñ Fallou ba ko ñaanal dalal ko. Yaa fat maam fat si la ma nga xam ne mooy yaay sëñ bi, yaayam ju ndaw ñëw fa. Bi mu toogee sëñ Fallou bi mu toogee sëñ Fallou Yàlla dogal muy rango ji wadd, muy sëñ Fallou xool ko ni ko soxna si la lii lan la? Mu ne ko Mbàkke sama doom ji rek. Mu ne ko sa doom ji dara du ko jot, dina métti nag dina yàgg waaye dara du ko jot, ndax daa dem fekk fa Seex Ibra sumi ko woon mu ngoor ko lépp ci boobu fa dara. Kon nag dina métti dina yàgg waaye ñokket rek. Waaw, foofu loolu daal xam naa ne xam naa ko ci sëñ Abdou Sakkoor. Waaw, loolu daal xam naa ko ci waaw.
Sëñ Maxtaar, comme ni ñu koy ubbee rek, ndog yi mel na ne yokkute am na ci, waaye it comme ni ko Baye waxee ci Daaru Fall ba ñuy ñëw fii ba Touba li nga ak fu mën a doon, mel na ne sëñ Fallou yokkaat na liggéey bi, waaye amaan na ci beneen taxawaay boo xam ne am na.
Waaw, jërëjëf, ñoo ngi siyaar ñëpp di nuyu bokki taalibe yëpp nag. Ginnaaw buñ musuloo seytaane julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Waaye nag di ñaanal Cheikh Mamadou Fadilou Fall Ibnu Cheikh Sakkoor suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba lim fas yéene liggéeyal waajuram mu tedd wa Cheikh Abdoulaye Sakkoor Fall mu def ci ba def ci lu kawe jortam. Waaye di sant suñu baay Cheikh Seck mi nga xam ne nii waajuram dafa yàgg lool ak Serigne Abdou Sakkoor Fall, yoroon waañu Serigne Abdou Sakkoor Fall ñu koy wax Baye Sini Seck, nga xam ne ba Kër Madiabel ba mu fay dem moom ak waajuram yi ñoom ñoo àndoon, mu yoroon léppam it. Ba muy jógee Kër Madiabel it di ñëwaat Touba Fall ginnaaw ba muy laata sanc Daaru Fall, loolu it waajuram yi la ko àndaloon ba ni mu sanc Daaru Fall. Loolu nag Baye Cheikh wax ne taarix boobu nga xam ne lu am solo la ci Daaru Fall ci liggéey bi ci jéem boppam. Waaye Kër Madiabel it daf sëñ Sakkoor dafa samp woon, waaye samp gam fa samp woon it ànd ma ak Serigne Fallu moom sëñ Sakkoor Fall mii, mu fekk fa ku ñuy wax sëñ Aliou Diop, baayam ci mag ñi toppoon Cheikh Ibra la, comme nii nga xam ne noonu lañ koy waxee ci Baye Cheikh Seck, nga xam ne baayam mu ngi ko tukkale woon fu ñu dëkk bu ñuy wax Ndaam, boo ca boori frontière u Gambie, indi ko Kër Madiabel. Waaye foofu sëñ Basiiru moo taxawoon ne ko li tàmbalee fii ba ci janj ba pël bi jox na ma ko, daan ne ko ñaata néeg nga takk woon, mu ne ko ñett, mu ne ko dama bëgg nga toxal si néeg yooyu indil ma ko fii. Sëñ Sakkoor ne ko léegi foofa it sëriñ bi dem na fa comme ni mu doon gëstoo ci sëñ Sakkoor ku yàgg dundal ndogu Cheikh Ibra yi la. Sëriñ bi laaj ko ne ko ndax fii bi mu fi nekkee nu mu fi daan def, mu ne ko daana fi togg ndogu, waaye dana ko mu ne ku mu ko daan jox, mu ne ko sëñ Basiiru mi la ko daan jox. Waaye foofa li Baye Cheikh mi wax rek, dafa sëriñ Basiiru ba mu fay toxal dane ko fu sëriñ Touba mos a nekk Cheikh Ibra day nekk ci peggam. Kon yàgg nañ njabootu sëriñ Touba gi, yàgg nañ ak sëriñ Abdou Sakkoor Fall ci xemmeem ko, waaye ci na nga xam noonu la ko tànn leen aw turam, Tudd ko, tuddee ko Abdou Sakour, waaye téere ba ñu joxoon ko soxna Debbo Sarr, maanaam mu bind ko, mu takk ko. Te kenn ku ne danga xam na ne jàmbuy sant Yàlla la bu yooyu ak cant. Radat ni Yàlla Sakour ila mahadi bi sukkoor bi xidmatil Abdi Sakour wala xataa ba siyama. Kon kooku mooy Cheikh Sakour, comme ni ko Baye Cheikh waxee. Kon ko yàgg a liggéey dundal boobu, dundal loolu la. Ndogu yi nag ci Sëriñ Fallu ñun fi mu toll nga xam ne 80 ba 84 Sëriñ Sakour a ko yor di ko doxal. Waaye laata muy dem nag mu li batale woon ko nag ñaar. Ñaar yi mooy lan? Mooy nag ma fonkal Touba Linguère, waaye nag ma fonkal ndog yi nga xam ne ni mooy ndog yi nga xam ne Serigne Touba moo ko joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall, jox ko ci ndigal mu di ko togg. Serigne bi day wax ne ñaar yooyu Serigne bi daf ma koo batale. Kon 84 bi Serigne bi demee ñibbi àjjana, nga xam ne dëkkaale ji ak waajuram wa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, Serigne bi nag dafa teeñu yan bi. Biñ ko teeñalee mu yanu yan bi mu woyof lool, ndax bi mu koy yanu ci zaahir Serigne bi ndaw la, ñoom ñi xam nañ loolu. Waaye boobu bari nañu bari ñu ko jàpp ne li muy def sax du ko man wala attanu ko. Waaye fekk nag Serigne Abdou Sakour roof na ko kattan, roof na ko man-man. La mu waxoon ku ñuy wax Baye Mbaye Kane Xandi, ba mu ne ko tey yaay xalifa général de Baye Fall, sa njaboot gi fexeel ba bu ëllëgee nga am loo leen fi bàyyil. Dañoo wax ne ab laax la ko toggaloo sax, ne ko nag mu ko indil. Nee bi mu ko indee, nee na mu jëfandiku ci laax ba noppi naa ko Mbaye Kane Xandi waxaatal la nga waxoon. Mu waxaat la mu waxoon ba mu Baye Mbaye Kane Xandi, mu ne ko Mbaye Kane Xandi, sama njaboot gii du ma leen fi bàyyil dara ci loo xam ne nii lu ñuy jël la ci xilaaf ak Serigne xilaaf ak Cheikh Ibra gi. Daan ne ko nag waaye nag yaatal naa seen dënn yi ba mu ne yàng nag, ma duy ko ba mu fees, képp ku leen jëfal suñ borom defal la li nga bëgg. Loolee nag defe naa baatin boobu nag mu roof Serigne Mamadou Fadal, nga xam ne Serigne Fallou tey ci baatin boobu lay dox tey jii, fa ko waajuram bàyyi woon tey jii yokk na ko. Ndax dañu wax ne tey jii képp ku ñëw 80 xam 84 bi ko fi Serigne Sakour di batale liggéey bi, ñëw fii ci 2005 tey jii, da nga xam ne Serigne Fallou yokk na ko. Ku yokku nag da ngaa wàññi nag. Serigne Fallou yokk na ko ak i rakkam ñoom ñëpp nag. Liggéey bi nag Serigne bi nag day wax ne dama bëgg bool yi nga xam ne nii mooy jëm kër Serigne Touba gi, nañ ma koy defal bool yu fees dell, bool yoo xam ne nii liggéey bi day mucc ayib, toggin wi day mucc ayib, te lépp loo xam ne nii lu dul noonu la bu ko kenn def ci toggin wi. Loolu nag lañ koy toggee muy 62 bool yoo xam ne saa yi suñu xëyee soxna yi danañ ñëw, li ñu war a defal ñu defar ko, li ñu war a ànd ñu ànd ko. Loolu it mooy liggéeyu Cheikh Amadou Fadal. Ñu ñaan Serigne Fallou nag, ndax la ko waajuram woo batale woon bi mu ko wanee ginnaaw ci saa njaboot gi boobu mook sëñ Mourtala moom ñi dem naa ko xam, bu dul jigéen ñi mook sëñ Mourtala rek ñoo fi xaw a dëgër. Ñi ci des ñëpp ci jéem boppam ñi nga tolloon ci booba dem daara war a wattu alxuraan, waaye mu uuf leen nag. Waaye waajuram yu jigéen yi nga xam ne ni moom la fi sëriñ bi bàyyi woon, sëriñ biir uuf leen. Ku ñeme njaboot la, ku ñeme coono la, ku bëggul kenn mer la, waaye ku bëggul kenn mar la, waaye ku bëggul kenn xiif la. Donc uuf leen nag, téye leen ba ñu ñëw, kenn ku ci nekk bi nga ñëwee lépp lu mu war a defal mu defal la, yóbbu la ci taalibe yi ne la sa taalibe bàyyi ngi nii, man damaa doon ab taalibe boo xam ne damay jëwriñ ci seen kanam rek, waaye yéen yéenay samay sëriñ, ndax sëñ Sakour mooy seen waajur, ndax moom dafa jaay ak njuréem jënd ko taalibe. Kooku mooy Cheikh Amadou Fadal. Liggéey bi daal mi ngi nii, ñu ngi nii di ko gise comme ni ko mag ñi waxee.
Barkeb Cheikhna Cheikh Abdou Sakour Fall. Laayiqun bi sukkuuri wa huwa shakuuru wa bihi rumtu sukkuruhu bil xalaali. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen balaq, di ko sàkk ci yéen. Mel ñi ngi fii toog ci kanamu Cheikh Moustapha Fall moom Cheikh Abdou Sakour Fall, di yëkkati ay kaddu rek ci ndigalam. Cheikh Moustapha mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp te di leen siyaar te di leen ñaanal ndoguy jàmm ci barke Maam Cheikh, waaye di leen soññ ci bis bi nga xam ne moom lañ jëm, muy samedi ji nu jëm, di bis bi muy jébbale addiyam ji sangam ba Cheikh Mamadou Fadal. Kon ñu ngi koy soññ ñëpp, di ko soññ mbokki taalibe yëpp, di xamal ne bépp taalibe boo xam ne def na ci sa dërëm dana yokk ba nga yëg ne yokk na. Sëriñ bi nag nee na ko am gileem na nga indi, ko am xar indil, ko am ginaar indil, ko am bëy indil. Loolu mooy woote bi nga xam ne sëriñ bi woote na ko. Waaw, kon kàddu yooyu la ne woon nan ko jàllale ci mbokki taalibe bi yëpp, ñu déggee ko noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sakour mooy seen ab cër ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ji buntu bi nga xam ne mooy buntu Baabul Xayri.
Nee na di bunt bi nga xam ne mooy buntu Baabul Muridina.
Baabul Muridina. Kon nag jërë ngeen jëf.
Nee na kon nag jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen sant bu baax nag.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Waaw, di leen gërëm. Abdou Sakor Kébé tam mi ngi nii, mooy xam ne mooy leen laaj addiya at mu bis bu nekk.
Nee na sëñ Abdou Sakour Kébé mi ngi nii nga xam ne at mu jot moo leen di laaj daay addee yi.
Lépp lu jëm ci Tabaski
Nee lépp lu jëm ci tabaski
ak Koor.
Ak koor.
Ak ndigal lu jëm sëñ bi rek.
Nee na ak mooy ndigal lu jëm ci sëriñ bi rek.
Lépp moom la ñu yebal.
Nee na moom kat moom lay yabal.
Bu ñëwee ànd ak maam góor moom.
Bu ñëwee ànd ak maam góor mii.
Ak ab Sakkoor.
Ak Abdou Sakkoor Ndiaye mii.
Sax yéen ngeen dajale seen daja addiya ba noppi sax.
Sëriñ bi nee na yéen sax dana fekk ngeen dajaleen seen addiya ba noppi.
Kon yéen noppal ngeen ñu ci googu fànn.
Sëriñ bi nee na na ngeen xam ne yéen noppal ngeen ko ci googu fànn.
Ndax lépp luy war a indi ay fitna ci wër di laaj, ndax du fitna sax.
Nee na lépp loo xam ne day ay yore indi ay fitna ci war di laaj, waaye du fitna sax.
Ndax war teef la.
Ndax warteef la.
Waaye nag.
Waaye nag.
Dimbali ngeen ñu ba noppal na ci loolu.
Nee na dimbali ngeen ko moom ba noppal ko ci loolu.
Ngeen jël seen oto.
Nee na du jël otoom.
Ngeen jël seen oto.
Ngeen jël seen oto.
Bàyyi seen yitte yëpp.
Bàyyi seen yitte yëpp.
Xam nañ ne yitte yi ni mu baree ci réew sowu jant bari na.
Nee na xam na yitte yi ni mu baree ci réew sawu jant moom bari na.
Waaye ngeen bàyyi lépp.
Waaye ngeen bàyyi lépp.
Jël oto.
Jël oto.
Ñëw teew fii.
Ñëw teew fii.
Ci kër Cheikh Sakor Fall.
Ci kër Sëñ Abdou Sakkoor Fall.
Ñu ko rafetlu noonu ko lool nag.
Sëriñ bi nee na mi ngi koy rafetlu lool nag.
Ñu ngi leen sant ànd ak seen addi ji, jëf ju rëy ji.
Nee nag ànd ak seen addee jëf ju rëy ji.
Nga xam ne xëy na sax kër Cheikh Fall dara dara rëyu fa.
Nee na nag na ngeen xam ne moom kër Cheikh Ibra Fall moom dara rëyu fa.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ah, jamono ji moo ko laaj.
Jamono ji moo ko laaj.
Lu ci waay def rek.
Lu ci waay def rek.
Pësteef fa tax nga di ko def.
Pësteef fa tax nga di ko def.
Moo tax ñu leen di seeral jëf jooju.
Sëriñ bi nee na looloo tax mu leen di seereel jëf ji.
Ba noppi ngeen di ay ndaw, ay tuut tànk itam.
Nee na ba noppi nag ngeen di ay ndaw, di ay tuut tànk.
Moo Yàlla moo ne mënoon ngeen a xiirtal ci leneen.
Sëriñ bi nee na Yàlla mënoon na leen a xiirtal ci leneen.
Waaye Yàlla mu dafa xiirtal leen sëñ bi.
Waaye nag Yàlla moom daal di leen di xiirtal ci sëriñ bi.
La seeni waajur wa bëggoon.
Nee na seeni waajur lañ bëggoon.
Nekkoon ak sëñ Sakor Fall.
Nekkoon ak sëñ Abdou Sakkoor Fall.
Loolu rek ngeen nekk.
Nee na ci loolu rekk na ngeen nekk.
Kon nag ñu leen sant leen gërëm bu baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Jarama Maam Sera Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jarama Maam Sera Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jarama Maam Sera Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jarama Maam Sera Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jarama Maam Sera Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jarama Maam Sera Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jarama Maam Sera Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Cheikh Ibra yow kuréer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.